Hello guys, I'm very happy to see you back in my channel. So today we are gonna talk about our lesson number 5. So in this lesson we are gonna talk about the object pronouns, because the last time we dealt with the personal pronouns. So today we are supposed to bring some explanation about the object pronouns. Ok, so sama gars yi, tey la suñu leçon numéro 5. Aujourd'hui on va parler des object pronouns. On va parler de object pronouns. Object pronouns comme personal pronouns. Donc tey dinañ indi ay leeral yu jëm ci object pronouns. Ok, donc the last time we talk about the personal pronouns. Suñu leçon numéro 4 waxtaan nañ ci personal pronouns, maanaam I, dañ ne I moom mooy man, you moom mooy yow, he moom mooy moom bu dee góor la, she moom mooy moom bu dee jigéen la, it moom mooy moom bu nekkente ni du nit, maanaam mën na nekk objet wala mu nekk bàyyi ma, comme objet, machine, ordinateur, même les écritures mën na ko nekk, mais lépp loo xamante ne si du nit mën nga utiliser it. We moom mooy ñun, you moom mooy yéen, they moom mooy ñoom. Maanaam maintenant ci object pronouns yi moom mooy yi nga xamante ni si ça va avec les personal pronouns. Donc bu nekk dafa am lu muy àndal, maanaam I bi muy àndal moom mooy me. Mais après dinañ joxe explication ci phrase ba ngeen comprendre la mooy object pronouns. Donc you moom mooy dem ak you. Donc you, ça ne change pas. You moom mooy personal pronoun bi, you également moom mooy object pronoun bi. He moom mooy dem ak him, him. Donc bu dee góor la, him la. Maintenant bu dee jigéen la, her, her lay jël, moom mooy dem ak she. It également dañ koy reprendre parce que moom égal comme you, moom personal pronoun it la, object pronoun bi it la également. Donc we mooy dem ak us, us. You mooy dem ak you, ça ne change pas. They moom mooy dem ak them. Ok, léegi dañ lay jox explication ba nga comprendre la mooy object pronoun. Object pronoun, bu ñu jëlee exemple I love you bi ñu jëloon ci leçon numéro 4, I love you, fii suñu personal pronoun moom mooy I, I moom mooy man. Suñu object pronoun moom mooy you, you moom mooy yow. Léegi nag pour nga comprendre ko, moom mooy personal pronoun moom mooy ñëw avant verbe. Avant verbe maanaam bëgg, bëgg bi verbe la. Comme nga ni eat, eat également verbe, eat moom mooy lekk, boobu it verbe la. Wala nga ni run, run également boobu verbe la. Léegi ñun fii suñu verbe moom mooy love. Mais nag dañu ne la bu fekkee pronom bi dafa ñëw après verbe bi, donc da ngay utiliser object pronoun moom ngay utiliser. Donc fii I love you, I mooy suñu personal pronoun, you mooy suñu object pronoun. Léegi boo bëggoon wax le contraire, maanaam nga ni donc I love you moom mooy man dama la bëgg. Léegi nag boo bëggee wax le contraire, nga ni yow da nga ma bëgg, da nga naan you love me, you love me. Donc fii gis nga love, avant love you moom nañu wax you love me. Donc you bi mooy suñu personal pronoun, me bi moom mooy suñu object pronoun, moom moo ñëw après love. Donc mënoo wax you love I parce que du règle bi. Règle bi moom mooy bu fekkee dafa topp ci verbe bi, donc object pronoun ngay jël. Donc you love me. He loves you, waxoon nañu ci leçon bi passé, leçon numéro 4, he moom mooy bu dee góor la. He loves you moom mooy moom daf la bëgg, maanaam moom ku góor gi daf la bëgg. Maanaam mën nga ni Babacar daf la bëgg, wala nga ni Mamadou daf la bëgg, ah, wala nga ni Adama daf la bëgg. Donc he loves you. Léegi nag boo bëggee wax le contraire, nga ni yow yaa ko bëgg, da nga naan you love him, you love him. Lu tax nga ni him? C'est parce que he la ñu utiliser fee. Donc he bu dee góor la, him également bu dee góor la. Léegi yow yaa ko bëgg, bu dee yow yaa bëgg Babacar, wala yow yaa bëgg Adama, wala yow yaa bëgg Mamadou, da nga naan you love him. Bu la neexee nga ni you love him. Donc jarul ngay répéter, wala you love Babacar. Donc jarul ngay répéter Babacar bu fekkee ki ngay waxal xam na ni Babacar ngay waxal, mën nga ni you love him. It loves you, it loves you. It waxoon nañu ci leçon bi le passé, Moom mooy remplacer lépp loo xamante ni si du nit, maanaam muy bàyyi ma wala muy objet ak lu mënti doon. Donc it loves you fii mën nañ jël it remplacer ko ak xaj, maanaam xaj bi daf la bëgg, moom mooy it loves you, wala nga ni the dog loves you. Léegi boo bëggoon wax le contraire, nga ni yow yaa bëgg xaj bi wala yow yaa ko bëgg, da nga naan you love it, you love it, maanaam you love the dog, you love it. Donc you mooy suñu personal pronoun, it moom mooy suñu object pronoun. Léegi it moom mooy dem ak it, comme ni ñu leen ko expliqué léegi. We love you, lii we love you moom mooy ñun dañ la bëgg. Léegi nag boo bëggee wax le contraire, yow yaa ñu bëgg, maanaam yow da nga ñu bëgg, moom mooy contraire bi, da nga naan you love us, you love us. Donc loolu mooy object pronoun, mooy li nga xamante ne si moom mooy ñëw après verbe bi te muy remplacer personal pronoun ci yenn contexte. They love you, they love you, boo bëggoon wax le contraire, da nga naan yow da nga leen bëgg. They love you mooy ñoom dañ la bëgg, ñoom dañ la bëgg. Waaye yow da nga leen bëgg, boo ko bëggee wax da nga naan you love them, you love them. Donc them moom mooy jël place su they ci suñu phrase bi, you love them. Léegi dañuy jël beneen exemple ci def ko ci beneen contexte, maanaam boo jëlee verbe wax, wax moom mooy tell, mooy tell. Dëgg moom mooy truth, truth moom mooy dëgg, truth. Dëgg ji moom mooy the truth, the truth. Léegi nag boo bëggee wax maanaam waxal dëgg ji, wala nga bëgg a wax wax ma dëgg ji, wala nga bëgg a wax wax ko dëgg ji, wala wax ñu dëgg ji, wala wax leen dëgg ji. Donc dañuy dem xool bu nekk nu nañ ko waxee ci en utilisant les object pronouns. Donc waxal dëgg ji moom mooy tell the truth, tell the truth. Tell waxoon nañ leen moom mooy wax, truth moom mooy dëgg, maintenant the truth moom mooy dëgg ji. Donc waxal dëgg ji moom mooy tell the truth. Wax ma dëgg ji, wax ma dëgg ji moom mooy tell me the truth, tell me the truth. Léegi tell me, lu tax ñu indi me bi, c'est parce que me dafa topp ci verbe tell, verbe wax. Donc me ngay wax, tell me au lieu de tell I. Fii mënoo wax I. Nee nañu me moom mooy remplacer I ci yenn contexte. Donc fii tell me ngay wax, tell me the truth. Boo bëggee wax wax ma dëgg ji. Wax ko dëgg ji, wax ko dëgg ji moom mooy tell him the truth. Bu fekkee da nga bëgg a wax waxal Babacar dëgg ji, wala nga ni ko, nga ni waxal Mamadou dëgg ji, da nga naan tell him the truth. Him bi day jël Babacar wala Mamadou, wala bu dee góor lay jël. Tell him the truth. Bu dee jigéen la, tell her the truth ngay wax, tell her the truth. Maanaam boo bëggee wax waxal Astu dëgg bi, wala waxal Anta dëgg bi, quelque chose du genre, da nga naan tell her the truth, tell her the truth. Mën nga ni tell Anta the truth, wala nga ni tell Fanta the truth, wala nga ni tell her the truth. Bu fekkee ki ngay waxal xam na ni c'est de Fanta dont elle s'agit, wala c'est de Anta dont elle s'agit. Léegi wax ñu dëgg ji moom mooy tell us the truth, tell us the truth. Us moom mooy jël we, donc we mooy ñun, donc tell us the truth moom mooy object pronoun we, us. Léegi wax leen dëgg ji, wax leen dëgg ji moom mooy tell them the truth, tell them the truth. Wax leen dëgg ji, them fii day jël place su they. Donc fii object pronoun mooy ñëw parce que dafa topp ci verbe bi, dafa topp ci verbe tell, moom mooy wax. Donc tell them the truth, mënoo wax tell they the truth, donc tell them nga mën a wax, moom mooy wax leen dëgg ji, tell them the truth. Léegi boo bëggee wax yow ak man, yow ak man, mën nga ni you and me, wala nga ni you and I. Gis nga, you and I mën nga ko wax, wala nga ni you and me, moom mooy man ak yow. Man ak moom, mën nga ni me and him, wala nga ni he and I, he and I, bu la neex nga wax ko. Man ak ñoom mën na nekk me and them, me and them, wala they and I, they and I. Yëpp Ça se dit. Donc bu neex bu la neex rek mën nga ko ci utiliser. Boo bëggee wax man ak yow, yow ak man, mën nga ni you and me wala nga you and I. Man ak moom mën na nekk me and him wala he and I. Man ak ñoom mën na nekk me and them wala they and I. Xàmmee, bu ñu jëlee exemple fii, xàmmee moom mooy recognize, recognize, recognize moom mooy xàmmee. Léegi boo bëggoon laaj nit ndax xàmmee nga nangam, da ngay wax "Do you recognize?" Léegi nangam li soog a ñëw. Par exemple, boo bëggee wax ndax xàmmee nga xaj bi, da nga naan "Do you recognize the dog? Do you recognize the dog?" Nee naan la bu nom bi ñëwee, nom bi kese dafay doon comme par exemple dog. Léegi dog, xaj bi moom mooy the dog. Donc the moom mooy indexé. Donc boo bëggee wax xàmmee naa ko, da nga naan "I recognize her." Bu bëggee wax xàmmee naa ko jigéen ji wala xàmmee naa Anta, da nga naan "I recognize her." Waaw, nga gis ko quelque part, am gis ko ci ngénte wala affaire yooyu, nga ni "I recognize her", xàmmee naa Fanta. Xàmmee naa ko, "I recognize him." Bu dee góor la, ah, gis nga Mamadou ci quelque part, nga ni i man de xàmmee naa Mamadou. I recognize him, I recognize him, xàmmee naa ko. Boobu góor lay remplacer. Maintenant xàmmee naa ko boo xamante ni si objet lay remplacer wala mu remplacer bàyyi ma, mu ngi ni "I recognize it." Moom mooy tontu suñu question bi mu nekkoon ci kaw: Do you recognize the dog? Do you recognize the dog? Nga ni ah, xàmmee naa ko, nga ni "I recognize it." Léegi boo bëggoon wax ndax xàmmee nga gel bi, par exemple, "Do you recognize her?" Xàmmee nga gel bi, "Do you recognize her?" Nga ni "Yes, I recognize her." Xàmmee nga gain bi, "Do you recognize him?" Nga ni "Yes, I recognize him." Xàmmee nga xaj bi, "Do you recognize the dog?" Wala nga ni "Do you recognize it?" Nga ni "Yes, I recognize it." Okay guys, that was all for today's lesson. If you get any question or some kind of stuff like that, you can drop it down in the comments below. Bu ngeen amee benn question wala quelque chose boo xamante ni leeru leen, mën ngeen ko def dans les commentaires. Comme ça man dinaa ko tenir en compte pour leçon yi nga xamante ni si moom lañ jëm. Di leen wax ni bu leen fàtte abonné ba pare. À chaque instant na ngeen stay focus, ah, stay focus and trying to practice what you just come to learn. English is all about practicing. Practice makes perfect. So you have to do it every day, every day, every single day, 24/7. You have to practice what you just learned. Loolu mooy tax nga comprendre ba pare nga am maîtrise ci li ngay wax. Donc à chaque instant day am pratique, ngay pratique te entraîner. Loolu boo koy def au fur et à mesure, di nga gis évolution bu bëri fii rek un mois. Donc di leen wax ni ngeen abonné ba pare partager, inviter vos amis pour ñu partager, parce que loolu tamit, partager ba pare abonné, parce que loolu dafay bokk ci li may motiver. Thank you very much. Ciao.